Maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ngeen partagel ma vidéo bi te déglu ko ba mu jeex, incha Allah. Seetaan leen vidéo bi te ñëw ci commentaire yi.
Masaalikul Jinaan ba ma koy jàng ci jumaay Tuuba yàgg na. Kifayatul Raaxibiin ba ma koy jàng ca Zaawiyatu Alaaji Maalik ca Ndar yàgg na. Téere la yoo xam ne ki ko jàng ba mu jeex da nga ne xifeet ci lu bari ci li ngay gis nii, nga xam ne lii moom war woon a demee nii.
Par rapport ak li ñu ne ci téere.
Ak li nekk ci téere yi.
Ci aw fen wu nëbbu ngeen nekk. Barke alxuraan, dañ leen di nax benn, dañ leen di nax ñaar, dañ leen di nax ñett, te ëllëg la lépp di leer, incha Allah. Docteur Ahmed Lo, Masaalikul Jinaan a ngi nii ak beneen téere Cheikh Seydi Hadji Malick bi muy wax. Jàng na ñaar yëpp, xam na ko. Dégg ngeen li mu wax. Téere lañ yoo xam ne soo ko jàngee di nga ne xifeet, maanaam di nga yeewu te xam. Première question bi mooy lu tax du ko jàngal booy yi? Deuxième question bi mooy téere bi lépp daanaka tasawuf lay jàngale, tasawuf. Lu tax booy yi ci jëm boppam ñu gëm la leen tasawuf bokkul ci diine? Kon damay jàng tuuti ci téere bi rek, tuuti. Al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslihu lil amali wal batinu al muslihu lil ahwali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wathani anhum bi tasawufi wu'i, thumma taqdimu alfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala, faman ila al ixlaali al awwal intama halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bithani za ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalali, fa waajibun ala al ibadi turra jamcuhuma likay yanaalu al ajra, wa man tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuqin sarihin faarifi, wa man yakun bil aksi za fa innahu ila zanduqin amalu sha'nuhu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xoqal lahu an yutaba, axraja zal xukmu imaamul malik rahimahu radiya anhu al malik. Lu tax lii jàngaluñ leen ko? Te moom jàng na ko ba xam ko, ba wax ne ku ko jàng di nga ne xefet. Lu tax jàngalu leen ko? Dañuy jàngale yeneen téere yi ci seen jumaa yi. Lu tax du leen jàngal téere yi te jàng na ko? Ngeen topp rek mbéj mbéj mbéj, sëriñ si nangam, sëriñ si nangam, te xamu leen li xew. Topp fenkat bële muy def ay laay fam di leen daggal ay extrait ci Google di taxaw di wax. Képp ku weddi ne tasawuf bokkul ci diine ji, ab naafeq nga, ab kàccoor nga. Sëñ Tuubaa dañoo jàngal ay règles yu leer nañ, ñu jiital fekk nag pour xam ni ñuy jaamoo Yàlla, doog a ñëw nag ci tasawuf, te mooy al ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraak. Baat bi rek ngeen jël sànni fële, bokkul ci diine, yonent bi nangam, di wajj wajj guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Dañ leen di nax encore une fois, da ngeen di def sax ay quelque nangam, ay marketing, ñeenti xaddis ñëw ne ab oustaz nga. Seen lépp ay modèle la, modèle, ay modèle, marque nangam sangam et cetera. Da ngeen di show rek, mais yéen seen jëm bopp li ngeen nekk xamu leen ko, te ñi leen jiite dañ leen di nax. Moo tax may leen ngóor si complexe la, parce que li booy di def yëpp ak di ko wax xam na ko, mais du leen mas a jàngal Masaalikul Jinaan. Te moo ne jàng na ko ba xam ne ku ko jàng di nga yeewu. Buggul ngeen yeewu, yéenay doon ay xar rek topp ci moom. Allahu akbar di nappee.